Ndeysaan lay Maxtaar. Ndeysaan benn bis dama toog sama yaram mi diis lool, mu mel ni dama tawat lool ngir nga nay mu naama. Ndeysaan waaw waaw. Ma defe ni lii tawat la wala yaram wu diis la, ndeke mbëggeel la may gaañ ci na nay mu naama. Waaw leen góor. Ndeysaan li ma dal lu la dal lu ko dal lu ñu dal li ma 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 dal du cofeelu Layla te du it bu Salma, sama xol bi moo fees na ne mam mu naama. Waaw leen góor. Ndeysaan sama yaay jaaraama Aja Ndey Mariam Jóob yaa ma jóg Seex Sidi Yaxya tudde maam doonay maam mu naama. Ndeysaan waaw waaw. Sama baay jërëjëf Alaaji Papa Jóob yow ci laa doon nele yaa ma yar ci Seex Bo danay maam mu naama. Ndeysaan waaw waaw. Boole lay képp kuy waliyo nangu naa la sa mbaax gannaaw ba jaayante naa na ngay maam mu naama. Waaye def leen nii. Waaw leen ko. Libaas laay képp kuy waliyo nangul naa la sa mbaax gannaaw ba jaayante naa na ngay maam mu naama. Ndeysaan waaw waaw. Jaaraama boole lay ndiir bu bay Moodu Abdalaay bu Sëriñ Abdoulaye way na goney mu naama. Def leen nii. Waaw waaw. Ndeysaan jaaraama boole lay ndiir bu bay Abdoulaye bu Nasir mu naama barke goney mu naama. Ndeysaan waaw waaw. Jaaraama boole lay niir bu bay Moodu Abdoulaye bu Sëriñ Abdoulaye way na donay mu naama. Ndeysaan waaw waaw. Léegi nag rek laa bëgg. Wax leen loolu ma dégg. Bu leen bàyyi su amee kilifa fi nu téye fa ngay tëyee foofu ngay tàmbalee jëm ca kanam def leen nii may fa liggéeyoon liggéey bu rëy. Alaaji Cheikh Papa Diop bay bi ma jur waaye bay bi ma yar nee na ma Cheikh bu Diop ab yar du dóore Su bëggee sa doom yaru yarul, soo bëggee sa doom jub na nga jub, soo bëggee sa doom dëggu dëggul, bul saaga bul jëw ci kanamam. Ndeysaan Seex Bu Kunta Njaasaan. Lay Maxtaar def leen nii cofeel gaa ngi may gaañ ci danay munaama. Ndeysaan waaw leen góor lépp xaju fi. Yow mi jëlal sa bilim demate yow rek kay buur. Ana soppi borom Njaasaan yonen ba moo di Maxtaar ndongo yi fesal cofeelam wax mébétam yi sëñ be ma sant laawu buur be julli ci taax yooneen dellu dagaan sama cheikh bi isnillaahi buur bi 19 ci rakki gàmmu laa jóg altine xaaju guddi def tawasul ci sëñ bi naa ko sa bis bi laay wax yaay sama istixaara nang ma misaal na muy mel bi isnillaahi sëñ be ñaan naa sa barke mbooloo mu takku ak i xéewal na ñëpp xam bu bis ba ndongo li gëm na sëñ bi naa gëm ni man li may ñaan nangu na ndax misaal ma ngor si ma gis mu yeewu mooy ki ma tudde sëñ. 4 heures du matin ci la jóg fekk na man ma lay woo ngegenaayu nag sama kaw wan ma ni moo di sëñ bee su bis ba te nit ñi buñ baree it ana soppey borom Njaasaan bu kenn xiif bu kenn mar bu kenn am na xarit sa barke yaa di sëñ bi suba si tàkkusaan gi guddi gi lépp na doon ndam ba noddu waxtu fajri julli siyaare sëñ Cheikhina Abi Muhammad wax leen jërëjëf borom Cheikhina Abi Muhammad Cheikhina Abi Muhammad Ibnu Cheikh Sidi Muhammad Ibnu Sidi Bekay Muhammad takku naa leen may mbindaan mi yaay sëñ bi. Yàlla ñëpp am jàmm. Boole lii ma def xeeb naa ko, bu ma sañoon fii la yendu ak yow te dara waralu ko lu mooy sa jikko. Ku ma xam-xam ni ñëpp laa bëgg a jox itte, waaye ki ma mën a tënk ba bu ma toogee du ma am jàmm mooy ki yaru. Te lii nu ne lépp dañ ko fi ba, waaye lu baax du fi jóg. Su ko defee nanu góorgóorlu ci nii. Dama ni xaadir bu doon tiijaan, tiijaan bu doon murit, laayeen bu doon ñaseen, yokkul dara diine. Xam nga lu yokku diine mooy yéefar bu dugg ci lislaam. Tariixa dafa mel ni garabu mango, su demee ba màgg ba meññi ba ñor, bu ma ci daggee doom lekk, njaayeen ba dagg doom lekk, ku ni sa morom maa la dàqale da ngaa sali rek, waaye garab gi genn la. Kon nanu àndandoo nekk benn. Lii rek la boole woote, moom laa woote, moom la Mame Mbaye woote, moom la Libaas woote, moom la ñiy tagg yonent bi yëpp woote. Kon nag maa ngi invité tàggkat yonent bi yëpp, ñëpp bu soobee Yàlla, bu ci Yàlla may jot bis ba nanu ñëw ñu àndandoo ko comme nii, ñu xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Suba si ba fajar incha Allah. Waaw kay jeex na. Waaw lii ak seen sañse yu rafet yi, waaw moom ngeen yéen incha Allah. Yàlla na ngeen am barke. Baal leen ma nag, baal leen ma ndax mënewuma nii. Man pour ma sawar damay fekk ñëpp wax ba pare. Waaw noonu la ma Yàlla bind. Lay Maxtaar dafa baax te su ma ñëwee une première fois ci bisam Te kenn déggul sama kàddu, su boobaa dafay mel ni man fayuma bor, waaye mën naa toog fii, Yàlla xam na ko, ñépp di way ñetti dërëm yi ma am ma koy jël di ko joxe. Sunu paree ñoom ñu ñaanal ma. Ñiy takk yonent bi yëpp dama leen a def samay kilifa, dama leen a bëgg ndax yéen a tàgg yonent Yàlla Muhammad, te kooku du ku nekk moo koy tàgg. Yéen ñi ko Yàlla cërale nañ xam ni lépp a ngi ci biir loolu. Wala ñu baal ma, jërëjëf sang bi.
Baye Mor Seck.
Baye Mor Seck, macha Allah, maa ngi lay ziar yow itam, yal na Yàlla taxawu la.